Maaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, Serigne Cissé, ñu xamee ko si marabu la marabu Mandeng. Serigne bi, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu leen di fay bu baax a baax. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin, arrahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim taslima. Comme ni ma koy waxee, mbokk jullit ñëpp, mbokk taalibe yi, mbokk soose muy Mandeng, mbaadi mandinkol mbal be kontonal baadi ma Cissé min be jan abal kontona wato watindin aba folale mi yalon ko Allah haajo alba dila alba a folaye aba Allah haajo aɓe duwa kelale fo ala ya sa Allah duwa jaabi o be mo jumalti o be mo alalti wala yatin ɓe be tentunna ɓe baɗum be tentunna min ka bo kata Sénégal, kata Gambia, kata Casamance, kata Guinée Bissau, a be ñombato tugu ɓe baɗum be kontonna. Kon ni ma ko waxee, mbokk yi, di ñaanal ñëpp daal, ñëpp ñu may soxla ci samay fànn, ci seeni fànn daal, ci wàllu yëngu-yëngu yi, ci wàllu ñaan daal, ma ci yëngatu baax a baax. Yàlla suñu borom di faj aajo yi. May wax naan toujours du man, Yàlla laa koy delloo ci lépp daal, incha Allah rabbi. Bismillah.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Xam naa dañ tey ñu ngi fii Parcelle unité 8, unité 18, seet si la pour dëgmal la yow ak waxtaan. Xam naa question bu si njëkk rek, bëggoon nañ waxtaanee wàllum santé yu si mel ni jàngoro yu si mel ni hémorroïde ak impuissance sexuelle.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ci wàllu jàngoro jëm ci wàllu yaram, ci wàllu wërgu yaram, bëri na yoo xamante ne dinaa ci def ñaan ci wàllu wërgu yaram yu jëm ci wàllu hémorroïde ak wàllu faiblesse sexuelle. Macha Allah, suñu borom dama ci may ndam yu bëri bëri yi nga xamante ne ku am aajo boobu daal, am jafe-jafe woo sa wàllu wërgu yaram, dinaa ci def ñaan. Même ci yeneen fànn yoo xam ci wàllu yaram la, sa yaram di tàng wala nga dem hôpital ba sonn, mënoo ci dara, kenn mënu ci lenn, bu ma ko lisaare, bu fekkee ne Yàlla boole na ak man daal, incha Allah, bu ma lisaar ko, bu ma ko lisaare, bu fekkee ne xam naa ci dara, incha Allah dinaa la wax lii moom mun naa ci dara, ñu jéem ci Yàlla, ñaan ci ba suñu borom may la ci ndam daal, dégg nga, incha Allah. Mooy li nga wax noonu ci wàllu yaram daal, bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu daal, incha Allah. Waaye nag dinaa ko lisaar ba moo ko lisaare ba pare, ma xam lu ci nekk. Bu fekkente ne Yàlla may na ma ci xam-xam daal, ma naan la lii nañ ko defee nii, incha Allah. Waaw, noonu laa koy liggéey daal, incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa tamit fi nga jeexalee rek la ñuy continuer teg suñu baaraam, mooy wàllum seet bi, li si xaar. Bëggoon nañ xam, comme ni nga ko waxee, lan mooy njëriñu seet ak ban façon seet ngay seetee ak lan mooy njëriñu seet.
Waaw, njëriñu listixaar dafa am solo, dafa am solo. Dafa mel ni nit ki jox la sa aajoom, soxlam, naan la ñaanal ma ci lii. Mais man toujours boo ma ne ñaanal ma ci lii, damay xool mbir ba pare, say mbir laay xool ba pare, jël sa tur ak say turu yaay, ma listaar ko, xool lu ci nekk ba pare, parce que mooy buntu liggéey. Waa mbir mi moo mënoo ci dugg te listaaroo ko. Bu fekkente ne boo ko listaaroo, suñu borom mën na la won feeñu naan la lii daal lii la ak lii. Bu fekkente ne aussi Yàlla mën na la ci may ndam aussi, mu dina la ko mën a woon. Moo tax listaar am solo. Moo tax daal fi lépp loo ma jox daal, foog ma listaar ko, seet ko pare, mun koo xam daal, incha Allah. Waaw, samay mbir daal lépp loolu la daal, incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa tamit dañuy ñëw dugg si waxtaan bi rek ci wàllu dañ gis nañ ni jamono ji ñu nekk, wàllum wutum liggéey dafa nekk loo xam ne dafa nekk li nga xam ne day jafe doomu aadama yi. Te yow, macha Allah, jëflante nga say jaamu Yàlla yoo xam ne ñëw nañ leen seet si, macha Allah, suñu borom may na la si loxo bu gudd. Ñu bëggoon tamit nga wax ñu lan mooy secret bi, genre tey jii ku soxla wut, nekk di wut wut ba nga xam ne wut bi dafa jafe loo ko të, tey jii bu seetsee le marabout Mandeng, naka la ko si mun a jàppale?
Waaw, man de comme nuñ ma ko jàngale, samay waajur nuñ ma ko jàngale, ñun soosey, macha Allah, bëri na comme ni nga ko waxee, ñi nga xam ne dañu am ay soxla ci fànnu liggéeykaay, seen liggéeykaay, wala am ci jafe-jafe, wala nga nekk ci liggéey boo xamante ne doo ci mën a yàgg, boo duggee ci bii bu yàggee mu yàqu, nga duggaat ci lële. Loole suñ borom mën na ma ci may daal, dafa ci may lu bëree bëri, ma ci def ñaan ci nit ñi boo suñ borom may leen ndam ci fànn googu daal, incha Allah. Bëri na ñi nga xam ne dañu am ay kayit, jàng, am seen diplôme, duñu mën a am liggéey, mais dañu am xam-xam bi, mais fu ñu déposé keneen mun na ñëw romb leen foofa. Mais nag ci kattanu borom bi daal, loolu yëpp daal dinaa ci def ñaan. Te lépp comme ni nga ko waxee ne bëri na ñi nga xam ne dañu may soxla fànn googu, mais nag maa ngi wax naan lépp daal Yàlla laa koy delloo, suñu borom laa koy delloo. Lépp lu faju daal Yàlla moo ko faj. Bu fekkente ne doomi aadama moom lépp, kon jafe-jafe du am. Nga xam ne Yàlla mooy wëral, Yàlla moo yor ijaaba. Moo tax daal lépp lu faju daal suñu borom laa koy delloo. Xam ne boo ne Cissé la, dama la ne Yàlla la, Yàlla moo ñu boole te say mbir ba faj, say mbir faju daal, incha Allah. Te xam-xam bi ma yor, suñu borom moo ma ko may, te Yàlla moo ci def ijaaba.
Doomi aadama amul dara. Yàlla rek moo yor lépp. Waaw, moo yor lépp. Bu dee wër kese kese la, Yàlla suñu borom moo yor sirru bu nekk ci wër. Waaw, bu fekkee ne Yàlla moo yor lépp, kon président du faatu, kon jàngoro bi du am ci àddina bi. Nga xam ne Yàlla moom moo lépp. Te luy faj du ne du kenn mënu ko gis. Waaw, moo waral lii rek feebar bi am na dañuy wax virus la. Xam nga virus kooku am na yoo xam mën nañ ko gis, bët mënu ko gis, mais luy faj kooku bët mënu ko gis. Waaw, loolu siru la, secret la boo xamante ni Yàlla moo ko yor. Waaw, Yàlla moo ko yor. Moo tax daal képp ku andi say soxla ci man daal, incha Allah, muy wàllu liggéey daal ak wàllu leneen, muy wàllu say papier, wàllu tukki daal, loolu dinaa ko lisaar boo xam daal fekkee ne mën naa ci dara daal, incha Allah, ñu ñaan ci tàllal loxo ci suñu borom tabaraka taala ba suñu yoro suñu borom may ñu ndam daal, incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Xam naa ci wàllum liggéey bi rek leeral laa profité nga ci pour leeral yu si mel ni wàllum kayit yi nga xam ne dafa doon li nga xam ne dafa doon da leen doon gàllankoor, dina doon lu leen jafe-jafe. Ñu leen wax ne rek mbokk internet yi yu si yu ni mel, ku si am problème, incha Allah, boo ñëwee seet si sëriñ bi dina la si defal tawféex. Yàlla may na ko ci loxo bu gudd, macha Allah. Xam naa dañuy jàll ci question bu si topp rek. Ñu bëggoon tamit waxtaanee wàllu bayre ak cat.
Waaw, kon ni mu ko waxee daal aussi wàllu comme ñi ngay jaay, wàllu commerçant dañ koy soxla daal, ak ñi nga xam ne day yëngatu ci wàllu mbooloo, dañ may soxla fànn googu daal ci wàllu njaay. Dinaa ci dafay ñaan ba suñ borom may la ci ubbeeku daal. Aussi loolu boo koy defar tamit foog mu ànd ak kaarange loo xamante ne la protéger, parce que jamono da ngay nekk ci liggéey, suñu borom ubbi la ci buntu, am keneen ku nekk fële di la yàqal. Mais loolu boole ci kaarange loo xamante daal suñu borom mën na la ci dimbale, aar la boo keneen ku jóge fay di la yàqal daal du la mun a dara daal, incha Allah. Mooy ci li ngay wax noonu, mooy ci wàllu bayre, ci wàllu liggéeykaay wala ci wàllu mbooloo, ci li ngay yëngatu, maanaam wàllu sport sax, macha Allah, am na yoo xam ne dañ may sol fànn googu daal, ma ci def ñaan ci seen mbir daal, incha Allah rabbi. Mais loolu daal suñu borom dina ci may ndam yu bëri bëri daal, incha Allah. Comme ni ma ko waxee daal, lépp Yàlla la, incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo, leeral yi am na solo. Xam naa tamit bëggoon nañ waxtaanee mbiru faru rab, parce que jamono yi ñu toll dañu constaté, dañ koy gis lu muy ñu muy dal dafay bëri di bëri di bëri. Ñu bëggoon xam lu koy waral ak lan mooy farata bi, lu ko mun saafaraal.
Waaw, comme ni nga ko waxee, wàllu rab tamit bëri na jamono gi bëri na, parce que jamono jigéen ñi tamit bëri na si jigéen ñi, bëri na ci góor yi tamit. Am na ci jigéen ñi ñoo xamante ne bu ñu yoree faru rab, rab mun na leen yàqal lu bëri bëri, wala ci seen wàllu sëy, wala ci nekk seen biir sëy mu yàqal leen. Nga gis koo xam ne mun na sëy juróom-ñaari yoon, muy sëy di yàqu, sëy di yàqu, du xam sa lu ko yàq. Wala mu nekk say diggante moo borom këram, muy ànd tàng tàng xol ci moom. Loolu rab dina koy def daal. Mais lépp dinaa ci naan, incha Allah rabbi. Même aussi ci wàllu góor sax dina ci am góor boo xam ne léeg-léeg daal da koy feeñu, rab da koy feeñu toujours, muy seeg moom ci kaw lal. Waaw, toujours dafay jékki ci rek, léeg-léeg xolam di mer, di tàng trop trop, xel xolam di tàng te du xam lu ko tàngal. Loolu yëpp rab dina koy def daal. Te mun na dem boo sa wàllu awra sax mun na dem boo wàññi ko. Am na yoo xam ne loolu dina koy def ci góor yi. Waa ci loolu daal, mais loolu daal nañ ñaan ci Yàlla rek, incha Allah rek. Képp ku yor ci loolu daal, dañ ciy teel a jóg daal. Koo boo da ngay dem ci koo xamante ne mun na ko, xam na ko, nga dem ci kooku daal, mu fekkee ne xam na ko, mu defal la ci ñaan daal, boo suñu borom daal dimbali ci, incha Allah. Parce que jamono bëri na trop trop jamono gi. Da ngay gis xale yi nga xam ne duñu muuru, léeg-léeg seen cër yëpp nekk ci biti. Loolu yëpp rab mun nañu dugg leen di leen di yàqal daal. Mais loolu yëpp daal nañ ci jóg daal, incha Allah, ñaan ci ba suñu borom dimbali ci, incha Allah rabbi. Mais moom léeg-léeg sa si xoolu njaboot, si wàllu xale, boo yore say njaboot, teel ci jóg di leen defal ñaan daal, lu leen musal daal. Loolu dafay am solo trop trop, incha Allah. Wala ci wàllu kër sax, rab mun na nekk ci wàllu kër. Mais loolu yëpp daal dañ ci def ñaan, def ko sakk biir kër. Bu ko defee daal, boobaa rab saay-saay bu ñëwee daal du la mën a dara daal, incha Allah. Ah, macha Allah.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa bëgg nañ tamit dugg waxtaanee ci wàllu mbëggeel, gën a précisément sëy, ñi nga xam ne borom kër ak jabar yi nga xam ne des fois seen sëy du neex, dañuy am ay jafe-jafe, ak tamit tey jii góor yi nga xam ne bëgg nañ jabar te mu doon lu leen jafe, jigéen yi tamit bëgg nañ sëy te mu doon lu loo xam ne da leen di jafe.
Waaw, comme ni nga ko wax, diggante bëri na ay jafe-jafe, bëri na ay jafe-jafe trop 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 trop. Moom bëri na ay jafe-jafe trop ci wàllu sëy. Mais loolu yëpp daal, boo duggee ci sëy, comme ni mag yi ni ñu ko daan defee, da nga koy aar ci sa wàllu sëy daal. Keneen bu jógee fële nit mun naa gis sa biir sëy, ñee la ci biir ñëw yàqal la. Loolu dafay am. Mais nag loolu yëpp daal na nga ci teel a jóg daal. Nit ci loolu ne mënta nekk daal, na nga ko aar daal. Doo def ni ki lu bon, mais nag aaral sa bopp.
Loo xamante ne daal keneen saay-saay bu jógee feneen daal mu bañ laa munal dara. Loolu yëpp daal am na ñi nga xamante ne aussi toujours day nekk seen borom kër, mais toujours ay jafe-jafe da ci bëri, da ci bëri trop trop trop. Mais nag loolu yëpp daal, macha Allah, am na koo xamante ne daal léeg-léeg daal jëkkëram bu ñu fekkee ñoo ngi ne dana neex, mais bu fekkee ne sori nañ rek nga gis jafe-jafe dugg ci. Wala léeg-léeg nga xam ne bu ñu nekkee du neex, waaye bu ñu soree rek nga gis mu neex. Mais loolu daal teel cee taxaw daal, loolu yëpp daal incha Allah rabbi. Léeg-léeg daal aussi nga gis koo xamante ne dafay topp soxna, topp soxna ba sonn du mun a am. Waaw, ut soxna ba sonn du mun a am. Waaw, léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne dafay ut jëkkër ba sonn du mun a am. Mais loolu ñaan ci suñu borom daal bu Yàlla dimbale ci incha Allah rabbi. Mais loolu yëpp daal lii la mbir la boo xamante ne dafa bëri fan ni jamono yi daal. Mais loolu nag ñaan ci borom bi rek incha Allah.
Incha Allah nga defal ko ci saafara. Bëggoon nañ tamit waxtaanee benn jàngoro bi nga xam ne dina dal, day dal xale, day dal mag, mais daanaka du ñu dégg gaa yu bëri di ko waxtaanee parce que dañ ci am kersa. Waaye lu ñu wax rek, jàngoro moom bu la dalee rek, dem lu demal nga wut si ay ñaan, nga seetlu si ku la ci tane mu jëriñ la si, dimbali la si, lu si mel ni comme wàllum sawlal.
Tuur ndox ci lal. Waaw, loole bëri na jamono gi. Léeg-léeg gis koo xam ne dina dem boo toll ci amam jëkkër, loole moo koy tere am jëkkër. Comme ni mu ko waxee, léeg-léeg daal nga gis koo xam ne nekk si am jëkkër, nekk si siyam, dina boo am 40 ans wala jëm ci kaw, toujours day sawlal, mais du ko xam ne mun na def hôpital ba sonn, mun na def lu ne, opération lu nekk, mais loo fekkee ne ab yàq-yàq la wala walu rab bu nekk ci yow, loolee foog nga ñaan ci su borom. Boo ci ñaanee daal, Yàlla mën na la ci dimbali incha Allah. Mais li nga ko waxee ni bëri ñi nga xam ne dañuy am so fànn googu te bi dañ koy rus a wax. Am na yoo xam ne dañuy bugg a sëy sax, mais loolu moo intéressé ñu leen di wax naan yow da nga bañ a sëy wala lii ak lii, fekk xamuñu nekk ci biir. Waaw, loolu yëpp dafay am daal, moo tax daal loolu moom macha Allah suñu borom dina ci may ndam mu bëri bëri incha Allah. Léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne dafay génnee turu deret, di gis réglam tout le temps te du xam sa lu ko waral. Waaw, loolu bëri na jamono gi. Léeg-léeg gis koo xam ne da koy bëgg sax, mais toujours moom toujours dafa mu gàntu la. Waaw, ñuy wax naan kii bëggul sëy, bëggul sëy, fekk na am na lu nekk ci biir, moom kese moo ko xam, moo Yàllaa ko xam. Mais nag loolu yëpp daal incha Allah dinaa ci def ñaan daal ba suñu borom dimbale ci incha Allah. Loolu yàq-yàq mun na ko tamit. Nga gis say règle tout le temps, loolu yomb la nga def ko jigéen mu gis règle pour yàq ko, mais loolu amul njëriñ daal, daanaka di yàq nit, loolu amul njëriñ. Mais nag loolu yëpp bu fekkee ne am nga jàngoro boobu daal, suñu borom bu fekkee ne Yàlla boole nag man daal incha Allah ma listixaar ko mën ci dara, mun naa ci ñaan daal ba suñu borom may ñu ci ndam incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Xam naa tamit dañuy continuer rek si genre yu mel noonu, yu si mel ni wàllum toxum cigarette gi. Léegi jamono ji gis nañ ni ndaw yi yu bëri dañ si commencé lancé wu commencé ba tey jii sax am na ñoo xam ne dañ si am ay jafe-jafe ak seen waajur yi, ba seen waajur yi nar leen ci bàyyi. Ñu bëggoon xam lan mooy saafara yu ni mel. Ku la seet si, ana naka nga ko si mun jàppale parent wala nit koo xam ne tamit dem na ba nga xam ne bëgg na bàyyi, mais bàyyi bi doon na loo xam ne daf ko jafe?
Waaw, comme ni nga ko waxee daal, lu am solo la. Jamono gi bëri na xale yi nga xam dañuy tux, mais nag fu ma koy waxee toujours ne njëkkee ci parents yi yar seeni doom. Waa à base de yar sa doom daal ci lu baax. Bu demee ba màgg, ma fekkee ne yar nga ko boo yow def nga sa devoir, dem na bu màggee dugg ci loo xamante waru ci dugg, waa nga xam ne yow def nga sa devoir. Mais nag toujours xale aussi dee ci ñaan daal ba suñu borom daal di ko sàmm. Loo xam ci wàllu yëf ci bon, bëri na ñi nga xam ne xale dañ koy def, wàllu tuxum, wàllu tuxu, wàllu sàng naan sàngara, wàllu leneen ak leneen. Loolu xale yi bëri na ñu koy def léegi. Moo tax léegi da nga yar sa doom sax bu pare sa biir kër, mais bu génnee mu nekk ci leneen, xarit di ko dugal ci leneen yoo xamante waru ci dugg. Mais loolu daal nañ ci ñaan daal, buñ ci ñaanee daal suñu borom daal, bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu seen wàllu biir kër pour seen njaboot nekk benn ak lu nekk ci wàllu safaan ñu mun ci génne daal, dégg. Mais loolu dinaa ci ñaan baax ba incha Allah. Même ci wàllu jàng, am na ñi nga xamante ne aussi toujours damay wax naan xale na jàng. Waaw, bu may defal ñaan xale pour wàllu concours, wàllu examen, dina fekk mu jàng. Waaw, bu fekk mu jàng waaye kiis daal, mais bu jàngee ba pare naa ko mun a ñaanal daal, dégg. Mais bu fekkee ne jàngul tamit, kooku bu ma la waxee dinaa ko ñaanal, damay wax loo xam ne daf maa neex daal. Loolu daal moo tax xale daal toujours na jàng ba pare, kooku na neex a ñaanal, na say fekk ci yoon. Boo ko fekkee ci yoon daal, boo ko ñaanalee daal, Yàlla mën na ko ci dimbale daal incha Allah rabbi. Moo tax daal lépp daal nañ ci delloo ci borom bi rek, di ñaanal xale yi daal, dégg nga, sa wàllu njaboot dee koy ñaanal la, am na solo incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa dañuy ñëw tëjee wàllum sport bi rek. Dund nga ko kii, junj nga ko si biir wax, mais xam naa dañuy ñëw rek particulariser ko, wax si wàllu yu si mel ni football ak làmb nga ciy yëngatu bu baax a baax.
Waaw, li nga ko waxee dëgg la. Waaw, ñi nga xam ne dañ ci yëngatu ci wàllu sport, wàllu football, wàllu leneen ak leneen, ci wàllu rawante wala leneen daal, dinaa ci def ay macha Allah yu am solo yoo xam dinaa ci def ñaan daal, dégg Yooyu daal ci wàllu football, wàllu làmb daal dinaa ci def ñaan yoo xamante ne ci wàllu secret. Am na ñoo xam ne dañuy am seen soxla, waaye nag foog ñu buñ koy dox aussi dañ koy dox ci wàllu secret. Waaw, loolu yëpp daal dinaa ci def ñaan, macha Allah, ba suñu Borom may ci ndam daal, dégg nga. Wàllu kaaraange tamit ci wàllu mbooloo, boo nekk ci wàllu sport, foog nga def kaaraange loo xam ne dina la aar daal baax ba, incha Allah. Parce que kon moo koy jamono ne nga nekk sa wàllu mbir daal, nga xeeb ko, fekk keneen mu ngi fële xeebu ko. Waaw, moo tax daal toujours daal lu may wax nit ñi daal, toujours da nga def kaaraange say wàllu mbir daal, am na solo trop trop, incha Allah. Doo def nit ki lu bon, mais nag aaral sa bopp loo xam ne dafay dem sa wàllu njëriñ, sa wàllu njaboot ak sa wàllu bopp daal, ak sa wàllu famille daal, dafay am solo trop trop, incha Allah. Comme ni nga ko waxee, comme waxtu bi gàtt na daal, dégg nga, incha Allah. Ma nuyu sama mbokk soose toujours, baadiŋ Mandinkoolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee kontoŋ na, ali baadimmaa be duwaa ke la ali faŋ faŋ, meŋ soolata a la, incha Allah. N na numéro to i be n kili la wo le to, miŋ mu 77 048 10 93. Miŋ mu i la haajoo ti, miŋ mu i la kayiti kuwo ti, ka taa taama kuwo ɲaa, ka taa i la dookuwo fannaa la, ka taa bala tawuŋo, i baloo si a tawuŋ kendeke, ka taa fo balantaŋolu, ka taa kuu doo to miŋ ye a loŋ ko a si i tanka noo. Parce que m be jamanoo miŋ to, kuu kuruŋo siyaata, hakkiloo maŋ lafi ɲoo la, sondomoolu maŋ lafi ɲoo la. Wo bee n si a fo moo moo ye daal, niŋ i be faŋ tawu ne, i si faŋ tawu, i ye baloo dadaa faŋ faŋ, inshallah. Comme ni ma ko waxee ci samay mbokk yi, ma ne daal, képp ku daal ku ma soxla daal, sama numéro mooy 77 048 10 93. Dama wax ne nit ki daal doo def kenn lu bon, mais nag na nga aar sa bopp, kaaraange sa bopp daal, dégg nga. Képp ku andi lu bon aussi ci man daal, naan damay def nit ko rey ko wala leneen, kooku duma ci dugg. Moo wàllu safaan la loo xamante ne daal kooku dara jarul ma ko ci àddina daal, dégg nga, incha Allah. Waaye nag bu fekkente ne musuwaay la daal, lu lay musal say njaboot ak lu lay yóbbu ci kanam, sa wàllu jafe-jafe ci wàllu kayit ak wàllu jafe-jafe ci sa wàllu liggéeykaay, yoo xam ne toujours da ngay am ay yàqu-yàqu daal, kooku macha Allah dinaa ci def ñaan ba suñu Borom di dimbale ci, incha Allah. Te lépp daal dama koy delloo ci Borom bi tabaraka wa taala, mooy Yàlla. Toujours samay kilifa niñ ma ko jàngale mooy liñ la jox ni lépp lu ci loo faj, aajo boo faj rek ci mbokk jullit, delloo ko ci Borom bi tabaraka wa taala, moom moo lay jox ijaaba. Waaw, moo lay jox ijaaba. Mais képp ku ma andil aussi naan na 2 fan wala 3 fan tamit ci sa wàllu liggéey, du loo may ñaanal 2 fan lay mot wala 2, 3 fan, ma ne kooku du ma ko wax kenn daal, dégg nga, parce que suñu Borom mooy motal lépp. Waaw, ku du ma wax kenn loo xamante ni du dëgg, waaye 2 fan dinaa faj, 2 fan dinaa faj, 3 fan, ko képp ku wax de reetaan daf may jàpp. Waaw, bu waxee nit ki naan 2 fan nga wër, waaw, 2 fan sa aajo faju, kooku dafay mel ni yaay taxaw ci palaasu Yàlla. Te loolu moom bakkaar bu mag a mag la, bu mag a mag la. Waaw, loo xamante ne daal, yaa ngi wax loo xamante ne yow mi gëmoo ko. Waaw, bu fekkonte ne yaa moom, kon daal mi ngi noonu daal, dégg nga. Moo tax Yàlla na Yàlla sutural baax ba, incha Allah, biir Sénégal tam Yàlla may jàmm ñëpp ñëpp ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci barke kilifa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.